Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julle ko sëlmal ci ab yonentam, kon ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay ñu amal ci téere bi di al irshaadu ila saxiixi al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh al muallif Cheikh Salih ibni Fawzan ibni Abdillahi al Fawzan xafidahu llahu taala. Ci jotaay yi ñu génn, gannaaw ba mu defee al muqaddima, mooy laytaayal téere bi, gannaaw gi mu wax ci al aqidatu al islaamiya, bam ca noppee mu wax ci wujubu maarifati al aqidati al islaamiya, war gi mu war ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen, mag ak ndaw, ñépp ñu xam pas-pas waa lislaam. Buñ ko xamee ba noppi, gannaaw ga ñu woote jëme ca pas-pas boobu. Gannaaw loolu mu ñëw nag ci li tax a jug téere bi dëgg, mooy wax ci usulu al aqidati al islaamiya, mooy cosaanil pas-pas waa lislaam. Waa lislaam seen pas-pas ana lan mooy seeni cëslaay, seeni fondement? Moo tax fii bi mu ne usulul aqidati al islaamiya, cosaanil pas-pas waa lislaam, dañu wax hiya sittatu usul, juróom benni cosaan la, juróom benni cëslaay la, te mooy al imaanu billahi azza wa jal, gëm Yàlla subhanahu wa taala, ak al imaanu bil malaayika, gëm malaaka yi, ak al imaanu bil kutubi, gëm téere Yàlla ma sa wàcc yépp subhanahu wa taala, ak al imaanu bir rusuli, gëm mboolem yenent Yàlla ma sa yónni alayhim asalaatu wassalaam. Ba ca topp mooy al imaanu bil yawmi al axir, gëm bis bu mujj ba, mooy bis penc. Ba ca mujj ci cosaan yooyu mooy al imaanu bil qadaai wal qadar, mooy gëm dogal. Kon lii mooy juróom benni cëslaa yi nga xamante ne al aqidatul islaamiya, mooy pas-pas waa lislaam, amee na ko. Lu jiitu nag muy ñëw di wax ci cëslaa yooyu, dana def benn laytaay, benn muqaddima. Moo tax huna yaqulu xafidahu llah tamhid. Tamhid mooy laytaay. Day def benn laytaay lu jiitu muy ñëw ci cëslaa yooyu benn par benn. Moo tax huna yaqulu xafidahu llah: i'lam ayuha almuslim, waffaqani llahu wa iyaak, أن أصول العقيدة الإسلامية التي هي عقيدة الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة هي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والإيمان بالقدر خيره وشره. Kon mu ni xamal, xamal yow sama mbokkum jullit, Yàlla na ma Yàlla dëppale la ci lépp loo xamante ni ngërëmam la subhanahu wa taala. Xamal ni anna usula al aqidati al islamiya, xamal ni lii di cëslaayu pas-pasu waa lislaam bi nga xamante ni mooy pas-pasu alfirqa annaajiya. Alfirqatu naajiya mooy kuréel gi mucc, kuréel lañ gu mucc. Ñoom dañoo mucc ci lépp luy sos Mooy seen tànk ñi ngi ko teg fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tegoon ak i saxaabaam. Waaye ñooy kuréel gi mucc tamit ëllëg, maanaam kuréel gi, kuréel yi dafa bari ay kuréel yoo xamante ne Yàlla leen tëkku ci sawara. Kuréel googu rek mooy kuréel gi mucc, moo tax ñu leen di tuddee al firqa naajiya, mooy ñoom mucc nañ ci tëkkub sunu borom ëllëg bim ni dana ko tëkkoo bokk bi mu tëkkoo ñi nga xamante ni dañoo tegg yoon woowu, mooy yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i saxaabaam. Mu ni ñooñu te mooy ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa. Mu ni hiya mooy lii al imaanu billah, mooy gëm Yàlla, gëm ay malaayikaam, wa malaikatihi wa kutubihi, gëm ay téeréem, mooy téere yi mas a wàcc yépp, wa rusulihi, gëm mboolem yonent yi mas a yónni, wal yawmil axir, nga gëm bis bu mujj ba, wal imaani bil qadari xayrihi wa sharri, nga gëm dogal yi sunu borom tabaraka wa taala di dogal, nga gëm ko, moo xam bu neex bala moo xam bu naqari ba. Mu ni wa hadihi al usul, cëslaay yii, dallat alayha nusuusun kathira min alkitaabi wassunna wa ajmaat al ummatu alayha. Mu ni cëslaay yi muy bëgg a waxtaane, cëslaay yi muy bëgg a tudd, te ko tegtale ay nusuus, mooy ay tegtal yu bari, ay tegtal yu bari ci téere Yàlla bi ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu nekk ay cosaan yoo xamante ni xeetu ci boppam ñoo daje dëppoo ni ñooy cosaanul ngëm. Te loolu indi na ci ay firnde, indi na ci ay lenn ci laaya yu dëgëral loolu ak ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne qaala taala, borom bi tabaraka wa taala nee na: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmi al axiri walmalaikati walkitaabi wannabiyin. Borom bi fii nee na déet njekk, mbaax nekkul ci njekk, nekkul ci ngeen di jublu al mashriq wal maghrib, mooy penk ak soow, maanaam di wëlbatiku ci wet yooyu di fa jublu. Waaye daal njekk daal, mbaax daal mooy man amana billah, mooy ku gëm Yàlla. Wala nit balaa ñu ko mën a seedeel mbaax faa mu bokk ci min ahlil iman, ni ko baax la. Man amana billah mooy ku gëm Yàlla, benn. Ñaareel bi wal yawmil axir, mooy gëm bis bu mujj ba, mooy bis pénc. Wal malaika, gëm malaaka yi. Wal kitaabi, gëm téere yi, mooy téere yi Yàlla masa wàcc subhanahu wa taala. Wan nabiyin, mu gëm yenent yi. Laay ji tudd na ñaata ponki ngëm? Tudd na juróom, cinq. Kon laaya ji tegtal la ci ni al iman mooy ngëm dafa am lan? Dafa am ay ponk, dafa am ay cëslaay, dafa am ay cosaan. Mu tudd ci juróom. Moo tax arkaanul iman fil quran da nga koy fekk mu tasaaroo, maanaam di nga fekk li ci ëpp dajaloo ci aaya, comme aaya bi xam ngeen tudd na juróomi ponk, mais ci des da nga koy fekk ci yeneen aaya yi. Amma fi sunna, boo ñëwee ci sunna moom mën ngaa fekk juróom benni ponk yëpp dajaloo ci benn bërëb. Amma fil quran léeg-léeg nga fekk aay yi lenn ci ponk, yeneen yi nga fekk ko ci yeneen laay yi. Moo tax laay yi ci mujj suñu borom tudd na ko, maanaam ponk bi ci mujj suñu borom tudd na ko ci yeneen laaya. Moo tax fii mu ni wa qaala taala inna kulla cheyin xalaqnaahu bi qadar. Borom bi tabaraka ci laay yi mi ngi fi tudd lan? Ni mbir yépp mi ngi ko bind ci lan? Ci dogal. Kon laaya ji mooy complété laaya ji ñu romb sànq, ponki ngëmi daa di mat juróom benn, daa di complété wu.
Mu ne wa qaala taala, borom bi dellu wax ba léegi subhanahu wa taala: amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu samicna wa ata'na gufranaka rabbana wa ilayka almasir. Laay ji ba léegi borom bi tabaraka wa taala tudd na fi lenn ci ponki ngëm. Borom bi nee na amana arrasulu bima unzila ilayhi. Ar rasul mooy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom li Yàlla wàcce ci moom yenkewal ko ko gëm na ko alayhi salaatu wassalaam. Naka noonu ñi ko gëm, ñi gëm yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, ñoom tamit kullun aman, ñoom ñépp gëm nan. Gëm nan lan? Gëm nan Yàlla. Kullun amana billah, gëm nan Yàlla, wa malaikatihi, gëm ay malaikaam, wa kutubihi, gëm ay téeréem subhanahu wa taala, wa rusulihi, gëm lan? Ay yenantam. Fi tudd na ñaata? Ñeent. Tudd na kat, tudd na kat wala boog ñeent ci arkaanul iman. Kon laaya ji tamit tegtal la buy wane ni al iman mooy ngëm dafa am lan? Dafa am ay cëslaay, dafa am ay ponk, dafa am ay ponk. Naam. Naka noonu wa qaala taala, borom bi dellu wax ba léegi ni wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axiri faqad dalla dalalan baida. Borom bi tabaraka wa taala nee na képp ku weddi Yàlla, weddi ay malaayikaam, weddi ay téeréem, weddi ay yenantam, weddi bis bu mujj ba te mooy bis pénc, nee na de kooku de faqad dalla dalalan baida, kooku de sànku na sànku gu sori. Wa hadi al aaya aydan, aaya bi ci boppam ba léegi day tegtale arkaanul iman, ndax borom bi fi na ni man yakfur, wal kufru mooy diddul iman. Ah, maanaam safaanu ngëm mooy lan? Mooy weddi. Safaanu ngëm mooy weddi. Kon borom bi nee na wa man yakfur, képp ku weddi, képp ku weddi lan? Képp ku weddi Yàlla, weddi ay malaayikaam, weddi ay téeréem, weddi yenant yi, weddi bis penc, nee na kooku ku sànku la, sànku ko sori. Kon aaya bi tamit tegtal la buy wane ni lii ay ponk la des ko war a gëm, mu bokk ci ponki ngëm. Naam. Wa fi lxadis alsaxix an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: al imaanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axir wa tumina bilqadari xayrihi wa sharrihi. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nee na al imaanu, ngëm daal mooy nga gëm Yàlla, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm ay yenantaam, gëm bis bu mujj ba, waaye nga gëm dogal, dogal bu neex baag bu naqari ba nga gëm ko. Kon annabi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi dajale na arkaanul iman, dajale na ci cosaanil ngëm, muy juróom benn, muy juróom benni cosaan yoo xamante ni nit ki da ko war a gëm. Moo tax mu ni wa hadihi al usul al azima, cosaan yu màgg yi, wa tusamma arkaanul iman, des koy tuddee arkaanul iman. Waaw, dañ koy tuddee arkaanul iman, mooy ponki ngëm. Bu ne ponk mooy lu taawu dara téye ko, nga xamante ni budul moom loolu du fa mën a nekk, du mën a baax. Ci misaal, xam ngeen ni julli dafa am ay arkaan, dafa am ay ponk. Ñu jël ci benn rek, jàng faatiha ponk la ci ponki julli. Ah, jàng faatiha. Tey kii julli te jàngul faatiha, est-ce que julleem dana baax? Ah, du baax. Al iman noonu la amee ay ponk. Soo ci bàyyee benn, gëmoo ko, sa ngëm googu mënta wér. Moo tax ñu tuddee ko arkaan, arkaanul iman mooy li taawu sa ngëm, nekk poto yi tee sa ngëm. Benn poto mënta manqué, benn mënta manqué ci pee yooyu abadan. Moo tax wa tusamma arkaanul iman. Mu ni qad ittafaqat alayha arrusulu wa sharaia, yenent yépp ci dëppoon nag, maanaam ponk yi yenent yépp ci booloo woon dëppoo ci di ci woote. Waaye nee na wa nazalat biha al kutub alsamawiya, téere yi masa wàcc yépp tamit bi ñu ñëwee dañ koo saxal.
Dañ koo dëgëral. Mu ne walam yajxatha aw shay'an minha illa man xaraja an daairati al iman wa saara min alkafirin. Maanaam amul kenn ku ko delloo, wan ko ginnaaw. Nee na amul kenn koo xamante ni delloo nga wala nga delloo lenn ci al iman, mooy ponk yooyu, arkaanul iman, lu dul ni kooku dafa génn an daairatil iman. Da ngay génn an daairatil iman, mooy cercle ngëm, maanaam cercle bi dajale waa ngëm. Maanaam waa ngëm bu ñu nekkee ni ab cercle wër leen, ñu nekk ci biir ngëm, yow soo jaxdee, maanaam soo delloowee dara ci ponk yooyu wala nga delloo lépp, yow da ngay génn an daairatil iman, yow kenn mën laa boole ci waa iman. Ci misaal, masalan, lu jiitu ñuy avancé, ci misaal, ku gëm ni malaaka amul, xam ngeen ni ku gëm ni malaaka amul moom mënta gëm malaaka. Ko xam dafa dàq ni, maanaam ni malaaka lu existe la, xam kooku moom mënta gëm malaaka yi parce que gëmul seen existe. Kooku day génn an dairatil iman, mënta bokk ci waa ngëm, parce que dafa bokk ci cosaanil waa ngëm, ponkil waa ngëm. Li ñu gëm mooy dañoo gëm lan? Dañoo gëm malaaka yi, dañoo gëm ni malaaka dafa am, dañ koo gëm, naa dañ koo gëm. Kon ku ci delloo dara wala nga delloo lépp, yow da ngay génn ci waa ngëm, ak lu mën a doon nag, ak lu mën a doon ci ponk yooyu, te dinañ ci ñëw benn par benn bi iznillahi jalla wa ala. Kon ku ci delloo lenn rek, moo xam bu mën a doon ci ponk yooyu, yow da ngay génn ci ñon ngëm dem ci way weddi, wal iyaadu billah. Moo tax mu ni kama qaala taala: inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduuna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduuna an yattaxiduu bayna dalika sabila ulaika hum alkafiruna xaqa wa a'tadna lilkafirina cadaban muhina walladina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu bayna axadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu gafuran rahima. Lii wane ni ponki ngëm yooyu, soo delloowee lépp wala nga delloo lenn ci ponk yooyu, yow da ngay bokk ci ñi weddi Yàlla, da ngay bokk ci yéefar yi. Mooy laaya ji, laaya ju leer naññ nii, dafa leer naññ. Borom bi tabaraka wa taala nee na: inna alladina yakfuruuna billah, ñi nga xam dañoo weddi Yàlla. Ngëm Yàlla dafa bokk ci ponki ngëm. Kon ku weddi Yàlla mënoo bokk ci njoñ ngëm. Sa ngëm baaxul, sa ngëm wérul. Faaw nga gëm Yàlla, waaw, faaw nga gëm borom bi tabaraka wa taala wa rusulihi, wala nga weddi ay yenantam, waaw, wala nga weddi ay yenantam. Moo xam yenant yépp nga weddi wala dangaa weddi benn ci yenant yooyu alayhim salaatu wassalaam. Moo tax fii mu ni wa yuriduuna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, ñu bëgg a teqale ngëm, diggante gëm Yàlla ko ay yenantam alayhim salaatu wassalaam. Loolu mënta ne. Ni ngay gëmee Yàlla noonu nga war a gëmee yenant yi. Aha, ndax sa gëm Yàlla du mën a wér lu dangaa gëm yenant yi mu yónni alayhim salaatu wassalaam. Mu ni wa yaquluun, ñuy wax naan nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baad. Waaw, ñu ne daal ñun yenant yi dañuy gëm ñi weddi ñi. Maanaam jullit pour sa ngëm wér, faaw nga gëm yenant yépp. Maanaam faaw nga gëm ni Yàlla ni mu yónnee sa yenant sallallahu alayhi wa sallam, noonu la yónnee woon yenant Yàlla kan bi ko jiitu, yenant Yàlla Isa. Noonu nga ko war a gëm ni Yàlla moo ko yónnee woon moom tamit. Sa différence ci ngëm yooyu Mooy gëm gi nga gëm yenent bi moom nag, gëm gi nga gëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom da nga ciy boole gëmaale ni moom mooy ki mujj ci yenent yi. Loolu rek mu daanaka loolu bokk na ci différence yi, mooy moom mooy aaxir man arsalahu llahu azza wa jalla min al anbiya, mooy ki Yàlla mujjee yónni ci yenent yi. Waaw, loolu nag tekkiwul ni doo gëm ñi ko jiitu, da ngay gëm ñi ko jiitu, da ngay gëm Isa, gëm Muusa, gëm ñi leen jiitu. Ku ñëw nag ni moom ni dafa gëm Yàlla, gëm Isa, mais gëmul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku ngëmam wérul. Mu bëgg a teqale yenent yooyu nga xamante ni Yàlla moo leen yónni, te mënoo leen a teqale, mënoo leen a teqale. Ndax al anbiya, comme ni ko yenn sa ixwatun li allaat, ummahatuhum shatta wa diinuhum waaxid, ñoom benn nañ, ñoo bokkoon benn mission. Waaw, maanaam kii day dem, kii ñëw complété mission bi ki bi fi kee bàyyi. Donte nag yenent bi sa salaam moom dafa am ay xusuusiya, maanaam dafa am lu ko Yàlla jagleel alayhi salaatu wassalaam. Mooy dikkam moom Yàlla da koo jox sharia boo xam dafa folli mbooleem sharia yu fi mas a nekk, waaye teggiwul la fi yenent yi nekke woon, mooy cosaanil ngëm yi ñuy waxtaane, teggiwu ko, da koo dëgëral alayhi salaatu wassalaam. Donte sharia mooy atte wooyeeg doxalin yi mën na wuute, mën nañu wuute, naam, comme jullin, woor ak yu ni mel, ay doxalin la yoo xamante ni yenent bi mën na ci wuuteeg yenent bi, mais am maa cosaanil ngëm ak wéetal Yàlla moom yenent yépp ñoo ci dëppoo, ñoo ko bokkule alayhim salaatu wassalaam. Kon borom bi ni ñu bëgg a teqale di wax naan numinu bi baad wa nakfuru bi baad. Waaw, dañuy gëm ñi weddi ñi, te loolu mënta ne, loolu mënta ne. Wa yuriduna an yattaxidu bayna dalika sabila, ñu bëgg a jël loolu def kaw yoon nag, yoon woo xam moom la ñuy diine woo, yoon wu ñu topp, te loolu du yoon wu baax, loolu du yoon wu baax. Moo tax borom bi lam ca teg ulaika humul kafiruna xaqa, lii waxu borom bi la, lii waxu Yàlla la. Mu ne ñooñu ñooy ñi weddi dëgg nag, ñooñu ñooy yéefar piir yi. Naam, waaye nag du ma fa yem, ku nekk ca loola, ku nekk ca loolu ba faatu ca, borom bi nee na wa aatadna lil kafirina adaban muhina. Moo yow pas-pas boobu nga am te mooy gëm yenent yi weddi yi, ba ca gën a doy waar nag mooy ki mujj ci ñoom nekk axiruhum wa afdaluhum, mooy annabi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bi mu ñëwee nga weddi ko moom, nga xam moom risaala, moom risaala amma la, maanaam dafa généralisé, Yàlla moo ko yónni ci mboolem nit ñi ak mboolem jinne yi, amul exception. Kooku moom boo ko weddee, maanaam ginnaaw bala message am jot dikkalee nga jot ci, nga weddi ko, kooku moom boo faatoo moom borom bi da lay duma ci sawara, wal iyaadu billah, yal nañu Yàlla musal ci sawara. Moo tax borom bi ni ñi def lool de maa ngi leen waajalal mbugal mu doyadi, mbugal mu tar. Mu ne nag walladina amanu billahi wa rusulih, aha, ñi gëm Yàlla gëm ay yenantam, te seen ngëm jooju day walam yufarriqu bayna ahadin minhum, ñoom teqalewuñ benn yenant. Waxuñu dañuy gëm yenant Yàlla Isa weddi yenant Yàlla Muhammad, wala ñu dañuy gëm yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi yenent Yàlla Isa, ñoom waxuñu lool. Waaye ñoom ñii dañuy gëm yenent yépp, duñu teqale benn yenent, yépp nañuy gëm. Naam, walam yufarriqu bayna ahadin minhum. Borom bi nag ni ulaik, ñooñu day ay ñi amee pas-pas bii, ñi amee ngëm-ngëm gii, sawfa nutihim aw sawfa yutihim ujurahum. Borom bi nee na dinaa leen jox seen payoor. Waaw, dinaa leen jox seen payoor, ay dinaa leen jox payoor gu doon faye leen ko ci seen ngëm googu, parce que ngëm googu mooy ngëm gi wér, ngëm googu mooy ngëm gi wér. Wa kaana allahu gafuran rahima, Yàlla de nekk na jéggalaa kon, waaye nekk na ko bëri yërmande moom subhanahu wa taala. Kon mu ni wa hadihi al usul al azima wal arkan al qawima taxtaaju ila sharxin wa bayaan. Mu ni gis ngeen cosaan yu màgg yi mu toll ci juróom benni cosaan, juróom benni ponk. Waaw, Nekk yu jub xocc nag. Waaw, maanaam nit ki bu ko gëmee na ko islaam jàngalee, mi ngi ci yoon wu jub xocc, yoon woo xamante ni bu ko bàyyiwul fa mu koy tàbbal mooy aljanna, yoon bi jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Mu ne nag dafa laaj lan? Dafa laaj lan? Taxtaaju ila sharx wa bayaan. Dafa laaj sharx, mooy faram-fàcce ak leeral. Ponk bu ne dafa laaj nit ki taxaw nag ñu faram-fàcce ko. Ah, lan mooy al imaanu billah? Bu ñu waxee al imaanu billah mooy lan? Lan mooy al imaanu bil malaayika? Lan mooy al imaanu bil kutub? Al imaanu bil rusul mooy lan? Ah, al imaanu bil yawmi al axir mooy lan? Al imaanu bil qadari bil qadaai wal qadar mooy lan? Yooyu dafa laaj faram-fàcce. Moo tax mu ni mënta ñàkk nag ñu faram-fàcce ko. Wa huwa ma sanuxaawilu insha allahu taqdima ma nastatiu minhu fi hada alkitab. Mu ne nag loolu la ñuy jéem nag bi iznillahi jalla wa ala, jéem def ay jéego, jéem maanaam def ci suñ kéem kàttan ci téere bi, muy téere bi ñu tiim, bëgg ko ànd ak yéen bi iznillahi jalla wa ala. Kon ñu gis ni li ñu romb lépp daanaka ay laytaay la, laytaay la yoo xam day wax ci pas-pas waa lislaam, ngëm-ngëmu waa lislaam. Te loolu nag nit ki da ko war a sonne xam ko, ndax bu ci am problème rek sa ngëm day am problème, te sa ngëm bu amee problème mooy sa diine day am problème. Moo tax jullit bi dafa war a yittewoo jàng pas-pasam. Aha, sa pas-pas boobu mooy tax nga mucc ëllëg boo dajeek sa borom tabaraka wa taala. Naam, moo tax loolu lay leeral par benn par benn, tàmbale ko ci al aslul awwal, mooy cosaan li njëkk, ay al ruknul awwal, ponk bi njëkk, te mooy al imaanu billahi azza wa jal. Ndax huwa al asaas, mooy cëslaay li, mooy fondement bi nga xamante ni mooy jiitu yépp yeneen yi doog a ñëw. Xam naa lu fi xaj, mais mën nañoo taxaw foofu bi iznillahi jalla wa ala ba jotaay bi di ñëw. Bu ko defee ñu doog a jël al aslul awwal, te mooy al imaanu billahi azza wa jal, doog a continuer. Hada wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.